Diomaye ne ko kaay ma def le ministre. Moom Amadou Ba, ñi xeex candidature Ousmane Sonko pour dugal bu Diomaye, Amadou Ba ci la bokk, mi ngi ci xol bi. Moo tax Diomaye fay ko ne ko kaay ma def le ministre. Amadou Ba, kuy xeex Ousmane Sonko moo lay xeex. Lu Ousmane Sonko yàqalu, ah, Diomaye di ko xeex di yàqal Ousmane Sonko, Amadou Ba mooy daas paaka bi. Amadou Ba Pastef, yàgg naa ko wax, ngeen ànd ak moom. Tey page am boobu amul lu ngeen ko ci yàqul tey jii ak démb ak barki démb, parce que léegi xam ngeen li xew. Waaye su masaana wax wala mu bind, da ngeen koy tàccu yéen ñëpp. Tey nag dafa bind posté, ngeen song ko ne ay yamb ak i njéeréer. Moo tax mu tiit. Ba mu defee post bi, xam na dëkk bi tàkk na, patriote yi yeewu nañu, xam nañ li xew, mu tiit na xaaral ma dem defi live pour leeral. Looy leeral? Lu lëndëm loo ciy leeral? Maa ngi ko dégg mu naan waaw, communiqué Pastef bi, bureau politique bi, lu tax ngeen koy ŋàññi? Te pourtant barki démb bi bureau politique defee communiqué génne ko ci lettre Diomaye bi mu tabbee Mimi Touré, boobu dañ koo tàccu. Mais bii lu tax ngeen koy ŋàññi te benn bi la? Gis nga ni muy doxee seen xel yi, gis nga ni mu leen di naxee. Communiqué bi bureau politique njëkk a def di tontu lettre Diomaye bi mu tabb Mimi Touré, communiqué boobu dafa leer, sept points ñoo ci nekk. Yéen ñëpp ngeen gis ko, liñ ci wax leer naññ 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 naññ. Yéen patriotes yi, su ñuy wax ak yéen te li ñuy wax leerul, da ngeen a am droit taxaw ñaxtu ne li ngeen di wax ay tappale la, li ngeen ñuy wax leerul, da ngeen ñuy léeboon na ko lippoon, da ngeen ñuy bëgg a teg dil, da ngeen ñuy nax. Loolu da ngeen ci am droit. Amadou Ba nee na amu leen ci droit, loolu war leen koo def, dañ leen di manipuler. Mais yéen, Amadou Ba daf leen a xeeb, daf leen a jàppee làppato, dafa jàpp ne yéen du ngeen ay nit. C'est normal, parce que daf leen yàgg a manipuler moom ak Diomaye, di leen nax. Communiqué bu njëkk bi génn tontu Diomaye ak Mimi Touré, mais communiqué boobu dafa leer nañ, sept points ki nekk, point bu ki nekk ñu faram fàcce ko ba ku jàngul école sax boo ko liiree xam li muy wax. Pour communiqué boobu ànd ngeen ci parce que dafa leer, dafa régler problème bu leer leeral. Mais communiqué tey bii ñu génne, tappale yoo xam ne dañ koo génne ginnaaw bi Cheikh Bara Ndiaye génne toj ci yàq seeni dil. Est-ce que leer na ci yéen? Lan lay wax? Layam layam lu leer ngeen jël, lu leerul ngeen na leerul. Amadou Ba nee na amu leen droit loolu, da ngeen ko war a topp yéen. Nee na ay xar ngeen, ay mouton ngeen, nee na ay troupeau ngeen. Amadou Ba daf leen a saaga ndey. Fan la ko teg? Parce que seen yelwaan moom ak Diomaye, ñoom ñi ànd seen mafia boobu ak El Malick Ndiaye, yelwaan gi moo nar a këpp, ñu tiit naan réseaux sociaux yi ñoo leen di manipuler. Réseaux sociaux yi ñoo mas a manipuler Sénégal gépp. Réseaux sociaux yi moo fal Diomaye. Réseaux sociaux yi, Amadou Ba moo tax nga nekk ministre. Réseaux sociaux yi moo tax tey jii ngeen nekk ci pouvoir bi. Réseaux sociaux yi moo fi jëlee Macky Sall. Ah, tey réseaux sociaux yi ah arrangé wuñ la, nga taxaw naan dañuy manipuler ay faux compte ak yu kenn xamul. Mais yéen ñëpp yor ay faux compte yu dul jeex nekk ci réseau yi. Yow Amadou Ba ak Diomaye ak yéen ñëpp ak seen i faux compte nekk ci réseau yi, lu fi xew xam ngeen ko. Respecté leen Sénégalais yi te ngeen jóg ci seen tappale yeeg seen njuuj njaaj yi, te ngeen jàmmal Ousmane Sonko mi ngeen bëgg a complot. Te lu ngeen am mooma, ku leen xam tey jii Ousmane Sonko moo tax mu xam leen. Bàyyi leen seen tappale yi te ngeen respecté patriotes yi. Patriotes yi dañoo sonn ci yéen. Patriotes yi dañoo dee. Patriotes yi dañu muqi lacrymogène. Patriotes dañu tëdd ci kaso yi. Patriotes dañoo yokk li nekk seen poche, mu bari mu néew ñu jox leen ko. Patriotes dañ leen a aar. Patriotes dañ leen a maquillage. Patriotes dañ leen a filtré ci réseau yi. Patriotes dañ leen a defar ba ngeen nuru ay nit, parce que ay ndondi 45 ngeen, du ngeen tous. Patriote jël seen àdduna yëpp jox leen ko, ngeen na nangu ci kaw ne ay picc xaax yuy waaj a dégg nga maam tàgg ak seen yuuxu yu bari. Ngeen ne bu ngeen defee lu deful kenn du ko wax. Yéen yéen ay ñan? Da ngeen a moom nit ñi toog ci télé yi di fen guddeeg bëccëg, di tuumaal Ousmane Sonko, naan Adji Sarr caga la, Ousmane Sonko mooy client bi. Yow Amadou Ba, war nga wax loolu? Yow Amadou Ba bi ngeen bi ne Pastef, man sax bëgguma ko tuddee Amadou Ba Pastef, parce que musta bokk Pastef, Diomaye lay liggéeyal. Mën ngaa taxaw télé bi TFM naan Adji Sarr caga la, Ousmane Sonko mooy client bi. Yow Amadou Ba, ñu bàyyi la fi parce que Diomaye moo la téye, Diomaye la yónni, Diomaye moo la yónni. Ousmane Sonko dàqu maa jàng, Ousmane Sonko man maay Pastef, man maa def lii, man maa def laa, man faalewuma Ousmane Sonko. Ousmane Sonko maa ko dàq jàng, maa ko gën a cultivé, maa ko, maa ko, maa ko, maa ko Pastef man la, Ousmane Sonko du dara, Ousmane Sonko patati patata. Ngeen génn bëgg ñoo fen. Lu ngeen nas ñu xam ko, lu ngeen def xam nañ ko. Du ngeen nax benn Sénégalais. Sénégalais yi Ousmane Sonko la ñuy xaar, moom lañuy yaakaar ci Sénégal. Seen tappale yi di ngeen ci jóg, lu ngeen nas daañu ko nocc. Bu soobee Yàlla du ngeen am ndam ci li ngeen nekke, man maa leen ko wax. Du ngeen ci am benn ndam te du dëggal continuer sax. Lii du wi, lii du wi. May woo toutes les troupes nag sa Sénégalais yi, maa ngi leen di woo yéen ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, ak fu waay mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ngeen nasu ànd taxaw, ndax wor yii Sénégal mën nañ koo def lu ne bam nangu ko, ba Sénégal musta nangu kuy war. Sénégal bëggul ab workat. Loolu ku xamadi xamadi Sénégalais yi xam na Sénégalais yi bëgguñu ay workat.
Diomaye ak Amadou Ba ak El Malick Ndiaye ak ñi ñu àndal ñëpp ay warkat yu ay warkat lañu, ak Cheikh Diba, ministre des finances. Warkat yaa ngi nii bëgg a lekk Ousmane Sonko, bëgg ko rey, ndax bëgguñu Sénégal, ci seen njariñ lañu nekk. Ma bëgg ngeen yeewu. Amadou Ba dafa tiit, xam na ne réseau yi yeewu nañ, xam nañ patriotes yi yeewu nañ, xam nañ sénégalais yi yeewu nañ, ndax sénégalais yi ku laal Ousmane Sonko laal leen. Ba ngeen laalee Ousmane Sonko, ngeen laal laalaake ba Bassirou Diomaye ne tëll ci kaw Ousmane Sonko, booba la seen lépp yàqu, dootu leen baax le daa iman. Yéen a yay tiit bay ba ngeen takk seen i bagage daw génn dëkk bi, dootu leen fi baax le mukk. Ousmane Sonko ku ko laal Sénégal dootoo neexle, ndax moom la sénégalais jox bopp, ndax moom moo ko séq ak sénégalais ba sénégalais am ci moom kóolute gu mat sëkk. Toju leen fenn, mënu leen dara, mënu leen dara, xamu leen dara, kenn topp leen. Ngeen bëgg koo dégg maam weer, ngeen bëgg koo dégg maam saaga, ngeen bëgg koo dégg maam boole kook ay noonam yoo xam ne Ousmane tëral na leen ba ci suuf, ay nit ñu tekkiwul dara, ay lappatey politiciens yu tojul fenn. Ngeen bëgg a yeble Ousmane Sonko ci ay nit yoo xam ne bu ñu matoon ay nit sax, wala nekk ay politiciens yu am mbooloo, wala nekk ñoo xam ne mën nañoo toj fenn, mais ay làppato yu mënta toj fenn la Diomaye ak yow Amadou Ba, Cheikh Diba, El Malick Ndiaye, comploteurs yi, yéen clan bi, yéen a bëgg a jël Ousmane Sonko, bëgg koo yeblu, te Ousmane Sonko kenn ñemewu ko, kenn. Góor Yàlla pire ngeen da ngeen koy yeblu, da ngeen koy fonto ba noppi ne wëlbatiku di wax Ousmane Sonko la ñu àndal, ñun ñëpp ay Sonko lañu, patati patata. Da ngeen di waay bu leen ma tax a wax leneen, waaye li ngeen wax du dëgg du yoon.